Xamul nu mu toll. Xam nga, Ousmane Sonko dafa mos a ñëw sama bureau Yérim Post, ñuy waxtaan, ma ne ko: mais yow, li ngay diggee, est-ce que mën nga ko def? Parce que booy li ngay diggee dafa laaj xaalis bu bari. Mu ni ma: dinaa la wax benn affaire. Mu ni ma: li may diggee yépp, soxlawuñu benn xaalisu bitim réew pour def ko. Ma ne ko: soxlawuñu xaalis bi mooy lan? Mu ni ma: li ñuy sàcc rek ci réew mi ci l'impôt rek.
Mën na financer.
Waaw, mu ne ma bu li ñuy sàcc rek ci réew mi, maanaam loo waroon, loo xam dafa waroon dugg ci keesu réew mi ci l'impôt, ñu koy sàcc rek. Mu ni loolu rek déjà boo ko jëloon, di nga mën a régler problème yu bari ci Sénégal.
Mën na financer un plan de développement.
Te doo soxla xaalisu bitim réew. Gis nga, bi ma Ousmane Sonko waxan loolu, da maa ngi doon douter, mais affaire bii laa xam ne li mu wax dëgg la. Parce que imagine-toi, benn jour gendarmerie def perquisition, trouvé ci ay Libanais, parce que dañuy 650 millions du 550 millions. Tey damay def révélation fii. Xam nga xaalis bi ñaata la? 4 milliards la.
4 milliards.
Du 650 millions. Dañu jël 4 milliards, ñu intervenir ci kaw, ñu jox leen lépp ba mu des 600 millions. Ñu jël 600 millions yi consigné ko, parce que xam nga xaalis ba mën ñu koon joxe, mais 4 milliards lañu trouvé ci ñoom. Dégg nga baax li ma wax? Loolu dinaa ci ñëw sax ci Yérim Post, parce que dama ciy bind.
4 milliards en argent liquide.
4 milliards C'est-à-dire bi gendarmerie demee def descente ci ñaari boutique yooyu, 4 milliards lañu fa fekk argent liquide. Dañu commencé di ko compter tisbaar ba guddi. Mujj ñu dem jëli jigéen joo xam ne ni ci benn banque lay liggéeyee, parce que ñi ko doon compter ay gendarme lañ, dafa yeexoon. Ñu dem jëli benn jigéen buy liggéey ci benn banque pour mu ñëw compter leen ko.
Te xaalis la boo xam ne duñu ko retracer ci comptabilité.
Fenn.
Caisse noire la.
Liquide la. Dégg nga wax bi? Ci benn Libanais, benn famille libanais, benn jour. Waa léegi ñi fi nekk muy tubaab yeeg libanais ak yeneen sénégalais yeeg yooyu, mais ñaata xaalis la ñuy sàcc réew mi par jour? Mais mu ne loolu c'est extrêmement grave. C'est-à-dire, imagine-toi somme d'argent yi nga koy gagné ci réew, lépp nga koy jël di ko def liquide, feeñul ci benn comptabilité, lépp ñu jël ko ci même jour, ñi def ñooñu continuer di dox tranquillement.
Et puis.
Waaw, déglu, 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 xaaral rek ma wax la, parce que il faut sénégalais yi xam lan moo tax affaire bi grave. Parce que ñenn sax mën nañ jàpp: mais Cheikh Yérim Seck, lu tax muy wax ci lii? Lenn rek a tax, c'est-à-dire li ci état sénégalais di ñàkk ci sàcc xaalis. Réew mu mel nii nga xam ne amuñu école yu baax. Tey éducation nationale, li tax ñu gën a yokk puus puus njàng bi, xam nga lan la?
Ñàkk moyen.
Déedéet, du ñàkk moyen de. Tey boo ubbi woon léegi nawet bi, école yi abri provisoire la, dafay taw, kenn mënu faa jàng. Dégg nga wax bi? Ay nit benn jour ñu perquisitionné, fekk ñoom 4 milliards yu ñu sàcc, yoo xam ni benn Sénégal du ci am benn dërëmu lempo. Benn jour, benn commerçant, en fait benn entreprise, benn groupe, muy groupe Farès, nga xam ne mooy Mohamed Farès, Assane Farès, Mehi Eldine Farès, nga xam ne ñoom moom Kirène, moom Presséa, def fer à béton et cetera. Léegi ñeneen ñi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi di def business, di sàcc xaalis bu toll noonu, état bi du ci teg loxo, du ci def dara. Pendant ce temps nit ñi amuñu école lu ñuy jànge. Bu ñu demee ci hôpitaux yi, da ngay gis sénégalais buy dee ndax 10 000 francs, parce que amul lu mu jëndee chloroquine, parce que dafa paludisme, maanaam dafa sibiru, mu faatu. Waaye léegi loolu duñ ci wax ci réew mi. Léegi ñun journaliste, bu ñu waxul ci loolu, lan la ñu war a wax?
Ku ci wax ñu ne dañ laa jënd.
Ñun dañ laa jënd, mais man bu ñu jël jënd xëy, ñële ñoo yor, ñële kay ñoo yor xaalis bi, jënd ñëpp ba kenn mënta wax, jënd ñëpp bañ leen jël leen ak xaalis bu toll noonu, ñoom ñëpp ñu continuer di dox. Ñu jël benn doomu jigéenu jàmbur bu ndaw, tëj ko kaso ni dafa jël 126 millions.
Une jeune dame de
Te ndaw si moo tax ñu xam yëf yi, parce que dañ ko jël ne ko da ngaa sàcc 126 million. Man sama yoon newul ci moom, parce que man défendre ma kenn ci dossier bi, mais bu dul woon moom, kenn du xam luubal yi nga xam ni famille Farès lañ fi def.